Kàmb yi daal nu ko sëñ bi bëggee rek, li muy bari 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 bari, ñu bëgg liggéey bu baax di jëm sëñ Tuubaa, noonu lañ ko fas yéenee defale.
Ragaloo kàmb.
Xalaat ñu réfléchir ñun ndigal li rek.
Ragaloo kàmb.
Te loolu moom lu ñu kàmb ragalu.
Mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi nga xamante ne ñi ngi seetaan Kawsara Fall Info, tey jii ñi ngi ci liggéeyu Cheikh Amdi Moustapha Fall Khady bi nga xamante ne Sëñ Muntaxa Basiru moo koy liggéeyloo, muy daaray Kanzul Kitab. Ñu ànd ak suñu jëwriñ Serigne Moustapha Sylla bu ñaari Baye Fall. Serigne Moustapha, ñi ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Serif Assane, maa ngi lay fay ab nuyoo, di la siyaar bu baax, di nuyu barab bi ñu toog di daara yi Cheikhul Khadim ji nga xam ni Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké moo fi naal naal yu rëy yi nga xam ni waajuram yu baax yi ak maam yi bëggoon nañ ko. Sa borom dogal nag, Yàlla dogal mu tàmbalee ko ci ay loxoom, ànd koog lislaam bépp, waaye ànd koog yoonu murid yëpp. Ñu koy ñaanal suñu borom ci kartanu maamam ak waajuram, sa borom bàyyi ko fi ci dëbb ko ak wér, ca dolli ak manam, ba naal yi yëpp suñu borom dimbali ñu ba mu sottee ci loxoom. Mu dellu it nag ci biir liggéey bi, feeñalaat fi nag loo xam ni daa delloo buum ca booy booy ba, ndax dafa xam démb ca fekke démb. Loola mooy lan? Mooy fii ñu toog di barab boo xam ni Kanzul Kitaab la. Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké bëgg ko fi, sant ko lenn di kenn di ñenn ci njabootu Cheikh Ibra Fall gi, muy Cheikh Moussa Fall moom Cheikh Chérif Assane Fall, ñu gën koo xam ki Serigne Amdi Khady Fall. Ñoo ngi ñaan Yàlla sunu borom mi borom lépp te man lépp ca yor lépp, Yàlla ñu ngi lay ñaan ñun lislaam yëpp, rawatina ñun murid yëpp, waaye rawatina kër Cheikh Ibra Fall, nga bàyyil ñu fi jàmbaare Cheikh Ibra Fall ji, doonay Cheikh Chérif Assane Fall ji, yaakaari lislaam di sagub yoonu murid yëpp, waaye rawatina kër Cheikh Ibra Fall mooy Serigne Amdi Khady Fall, yàlla na fi yàgg te wér.
Amiin amiin amiin.
Waaye ànd ko njabootu Cheikh Ibra Fallam, di ñaanal jàmbaaram ji magam ju baax ji fi ne Serigne Amdi Fall Modou Mbenda, ak jëwriñu Serigne Amdi ja muy Cheikh Mouhamadou Mountakha, ndax duñ deñ mukk di dégg ni fii de luñ fiy def ak feneen fu mel ni fii ñuy dégg muy wax ni nan ma ñaanalal sama kilifa Cheikh Mouhamadou Mountakha, saa borom yàggal ko fi te defal ko ak wér, waaye ñaanal ko sama mag ju baax ji nga xam ni moom laay xoole sama maam ja, di ko xoole sama waajur ya, muy Serigne Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda, mu yàgg fi loolu te ànd ko wér. Loolu sëñ Amdi mi ngi koy ñaanlu ci di ko ñaan. Ñu toog nag sëñ Assane ci barab boo xam ni xam na sëñ Amdi Khady, xam naa liñ bëgg a wax du ci xaj, ndax li suñuy at di néew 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 am na luñ ci fekke ba noppi dund ko ak moom. Muy barab bii ku ne xam ne daara Cheikhul Khadim la. Serigne Touba Cheikh Abdoul Ahad Mbacké moo ko naaloon, miire ko mu wër, mu yéene woon fi lii tey. Santoon ko nag koo xam ne kenn du ko fàtte ci lislaam, kenn du ko fàtte ci yoonu murit, muy Alaaji Njuga Kebe. Moo ko miire wam ne kap ci ndigal Serigne Abdou Lahad. Yàlla dogal naal yooyu sottiwul, miire ko. Tey jii Serigne Mountakha Mbacké yeesal loo waat Serigne Amdi Fall moom Cheikh Chérif Assane Fall miir bii mu miir yeesalaat ko ba mu yees peq, def ko nu raw na ko Alaaji Njuga Kebe defoon, ndax sama tey ju ne gàcce na sama démb, moom la Serigne Touba waxoon. Sëñ Amdi nag mu jiwu ko mu réer, mu yeesal miir ba mel ni mel, nga xam ne ku fi jaar da ngay dem di ko yéem, da ngay dem di ñaan, da ngay dem di sant. Ñëpp xam na ni jëfe na ko ak ndigal, waaye jëfe na ko ak pëstéef ak ku bëgg ak yéene ju réy lool ci mëntu jeex. Fii ñu toog nag keroog bi Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké defee woote bu rëy bi nga xam ne bàyyiwul kenn, ba ci président de la République di Macky Sall jiite réew mi, nga ak yoonu lislaam yëpp ak yoonu murid yëpp, muy ñëw muy ubbi université Cheikh Abdou Serigne Touba bii. Woo fi nag njabootu Cheikh Ibra Fall gi. Ban delloo keroog Serif doo fàtte ne fii ñu gas.
Fii la seen bâche yi sa tegoon keroog. Sëñ Amdi Xadi ñam yebaloon keroog fii leen toogoon. Muy rakkam yu baax yi mu bokkal Cheikh Ibra ak rakkam yu baax yi mu bokkal Sëriñ Assane Fall. Ndekete woo fii mu toog li sëñ Mountakha Mbacké bëgg, sëñ Amdi Fall mii la ko sa borom séddee, muy Kanzul Kitaab, muy liggéey bu yéeme. Nga xool nii nu ko def. Man day li may néew néew ay at ak ñi ma mën a jur ca nekk fi, ñëpp maase wax ni lii ñu ngi koy doog a gis. Kenn mësu gis dee yu mel nii.
Waaw, ba tey comme sëñ Moustapha, léegi bi ngay résumé lépp ci njàmbar Cheikh Moustapha Fall Khady ak rawatina njabootu maam Cheikh Ibra Fall, comme ni nga ko waxee rek, comme liggéey bu mel nii ak ñi yàgg fekk ab liggéey ba ci ingénieur ñi fiy ñëw ak borom xam-xam yi fiy ñëw, maa mosaguñoo gis dee yu mel nii, maanaam ci wàllum liggéey ak wàllu loo xamante ni jël na ko ci fer, rawatina ci ciment, rawatina ci béton, ci fànn béton, ñetti xeeti béton yu bokkul.
Waaw, loolu dama ko wax doomam ju baax jee muy Sëriñ Alaaji Fall, nga xam ne moo fi ne ànd ak rakkam, ànd ak baayam ci ndigalul waajuram. Toog fii ñu waxtaan. Ma ne ko moom day am na lu xewoon keroog ca Paline. Muy ba fa sama borom jaaree ko dogalam. Ca foofee nga xam ne fa la ni dafa liggéeyee maamam ja. Sa war a jaar fa soppi ko ba mu mel neneen. Ban ko songee bëgg ko. Mu ni moom loolu xaju fi. Ndax li mu war a liggéeyal kilifaam tàmbaligu ko ba fiy def leneen. Waaye ñu xam ni fu mu nekk ba mën a jekku ndigal mënut ñàkk. Ñu dem ñaani kilifa yi. Ban ñaani kilifaam mu jox ko ndigal. Ban yëkkati bâtiment boobee. Keroog la ñëpp gis ni yee dee mustu am. Waaye ndeketi woo sama tey ju ne gàcce na sama démb sërif. Moom la sëñ bi Xadi di doxee. Dara umpu la ci. Bâtiment boobee nan ko gasee. Dee yan fa def ak lan fa def ci fer ak lan fa def ci béton. Ca loola dana bu ñu doon wax dan naan moom lañ koy defal. Moom nag moom moo ni kuy defal ki gën da nga koy defal la gën. Ca moom ki muy liggéeyal moo ko gënal ñëpp. Muy borom Tuubaa Xaadimu Rasuul. Moo tax dee yowoon fee. Dee yi fii gàcceel na ko. Benn dee nga def ci 7 tonne ciment ba 8. Fii laa ko mas a gisee. Nga xam ne dee bee nga fa fekk. Ci suba ba tey ña ngi ca di sotti. Lu lañ cee sotti? Fer lañ ca takk. Muy fer 14, 12, 8, 10. Moom rek lañ ko ràbbee ba mel nam war a mel. Mu doog a jaxase béton ak ciment ni na fees dell. Fi ne nag dina jaaxal ñu bari. Ndax ni mu mel nii ingénieurs yi ci seen bopp ñoom ñoo la gën a xam ni lii bu doon liggéeyal kii fi nekkal réew mi du ko defee nii. Lii kii rek lañ ko mën a def loo mu defee ko li nii. Am na loo xam ne ñàkk ko wax lu cant, waaye am na loo xam ne wax ko ak cant la. Sëriñ Amdi fi mu teg liggéeyu maamam bi, li sëñ Alaaji wax ni moom la wax, foofu rek la. Moom moo ko xam. Ndax ku xool seen booli ndog yi, bool bi ni mu réyee, ndekk wóolum ci jublu, nee na ak cant la ci jublu ak wane jëfe maamam. Waaye fii it loolu rek la ci jublu, ak cant yàlla boroomam moom la jublu ci liggéey bii ak wane jëfe maamam Seexul Xaddim.
Waaw, mu mel ni béréb bi maanaam bu ñu waxee maanaam ci même architecte yi ko yor maam ak entrepreneur yi ñu ko joxoon, kenn ku ne tabax nga ba bàyyit ñu ne jaar nañ fi. Waaye sëriñ bi lii mu jot a defagul, mel na ne ñi fi jaar kenn defagu ko. Xañ na nag pareegul, ñi ngi ñaan suñu borom sottal ko ak jàmm.
Amiin.
Ñi nga xamante ne yàlla dogal na nag ñu bokk ci kër gi wala ñu bokk ci njabootu Kawsara tey di dégg liggéey bi, toog fañ toog, yàlla dogal ñëpp.
Jàmbaar ji lii mu bàyyi ko barki démb nga xam ne teg na xeer yi doog koo songu muy koor gi. Ni ko nga xam ni moom la ko sëriñ Amdi Xadi def. Koor gi jàll mel na war a mel. Dara ump la ci. Ndax yaakaar naa benn bis boo ca xam ne manqué nga ko ak ñu mel ni yow bëriwul. Kon loolee nga xam ni moom la songoon ni si ni ma sëñ Muntaxa bëgg Cheikh Fall doon ko def, mu yëg samay loxo day am, waaye du wàññeeku. Yàlla dogal bi mu ñëwee fii it lii nan xa ñëpp bokk xam ni li Cheikh Muntaxa bëgg fii sëñ Amdi Fall nee na dina am. Kon koo xam ne sa yaakaar ci Cheikh Ibra Fall la nekk, rawatina Cheikh Chérif Assane Fall, ak ku mën a doon sa bunt ci kër gi, soññi sa bopp. Kenn warutut a lekk ba regg, kenn warutut a nelaw ba yandoor, kenn warutut a naan ba màndi, ngir moom mi nga xam ni moom la ñuy liggéey loo liggéey bii defu ko. Ma nga fa kat. Waaye ñëpp maase xam ni ñaari baat ñett yu nekk ñu dégg mu ni fu liggéey ba toll. Du liggéeyu milliard nag. Buñ ko soñoon wax dañ naan ay milliards la. Waaye ñu ko ëpp doole. Ndax miir bi biñ koy miir Fekk koor fekk na leen fi. Tabaski fekk na leen fi. Mu ne bu ñu demee Njaaréem ba togg dab yi ba indi ko Sëñ Tuubaa, bu ñu raxasee dab yi nañ ñëwaat, donte 2 fan la ñu def ko fi. Moo ne 2 fan yooyu bu ñu bàyyoon ñu ne ci suñu bopp. Bu dee dikkee lu ñuy wax. Fii ñu toog maa yow di wax. Bu nu fi dee fekkoon, la dal Sëñ Cheikh Fall Khady Gueye rakkam ju baax ja, kon moo ni dal. Kon moo ni dal. Kon koo xam ne sa yaakaar ci Cheikh Chérif Assane Fall la ne, ak ku mën a doon sa jëwriñ, ñu ngi lay ñaan li nga jàpp na nga ko bàyyi ca fekk sëriñ bi fii. Koo xam da ngaa nekk bitim réew ci mënoo ñëw, yoon yi bari na lool. Orange Money ngi fi, Ria ngi fi, Wave ngi fi, Western Union ngi fi.
Numéro Sëñ Alaaji Fall.
Numéro Sëñ Alaaji Fall ngi fi. Ba kuy sa buntu ci kër Cheikh Chérif Assane Fall, boo jaaree ci moom mu egsi.
Benn mu mel ni coulage daan nañ ko gis, waaye coulage bi keroog bi ñu ko tàmbalee ajjuma bii jàll, nga xam mooy premier jour bi, si ngoon gi bi Serigne Maam Cheikh bu Soxna Khady Faye di développé, mel na ni keroog li ñu jëfandikoo mën na 26 tonnes jàpp 28, mooy keroog premier jour coulage bi. Te loolu ba léegi dox na daanaka ba tey la bis bi di ay bis. Mu mel ni coulage bu mel noonu it monsieur su koo gis, rawatina ci liggéey yi ñu fekk comme ni nga ko waxee léegi.
Génn ajjuma nga dagg ci 26 tonnes ci biir jugagul. Ay dee. Sëñ Assane, loolu ku ko dégg te sa yaakaar ne ci Sëñ Amdi Khady Fall, yaay seet sa bopp rek ba xam loo def ci loola. Li sëñ Moussa Mbar waxoon barki démb ni Cheikh Bassirou Fall alxuraan moo ko waxoon, ni ko woon Moustapha mënu Fall mënu ko liggéey bii di bàyyi ko kër Cheikh bi dem kër sëñ Touba, dee ko bind. Jubluwuñ ci dara lu may won ko sëñ Assane Sylla mi nga xam da cee bokk ci jëfu ci, ak won ko sëñ Moustapha Sylla mi nga xam da cee bokk nopp nangu cee jëf. Li ngeen doon joxe ak ka leen ko doon laaj, fii lañ leen ko defal. Kon koo xam ne daal sa yaakaar fii la ne, loo war a def ci liggéey bi xam nga ko. Te moom kat liggéey bi li muy rëy rëy rëy, yëgalul boppam aw yaramam. Lii mu dëgmal ci kanamam muy tabaski, nu mu war a mel dina na mel ci liggéey bi, ni mu war a mel dina na mel. Sëñ Moussa Mbar moo nu fekk fee ci bâtiment bi ban koy liggéey, boo miireegu ko daan ni ma képp koo xam ne da ngaa ànd si kilifa mu xëy joxulu baatum ndigal, bu la neexee bu fekkee defoo dara ci jant booba, bu la neexee xëy sil, soo wàccee lu fi ñi fi nekk lu am nga am ko ci.
Nga am ko, waaw.
Kon ñi nga woo ab soppe, rawatina ab taalibe, wóllëre, xarit, am di jàmm yi, ku bëgg a liggéeyal Yàlla, ku bëgg a jëfal Cheikh Ibra Fall, koo xam ne da nga noonu su ma gisoon Chérif Assane Fall defal ko, bàyyi am déngi.
Waaw, mu mel ni lii comme ni Sëñ Tuubaa batale woon ci la bokk, muy Kanzul Kitaab, nga xam ni mu santaane woon jumaa ji, mel ni li bindoon nañ ko, waaye nag ci tawfeexu Sëñ Muntaxa ci la ko génnee, nga xamante ni ñu xam ne lii lu mën woon a ñàkk la. Tamit loolu la ci sant.
Loolu liñ ci sànni mooy borom ka nga xam ne moo def Kanzul Kitaab.
Moustapha, muy bind mi nga xamante ni muy Kanzul Kitaab, mel lu fi sëñ mag bi batale woon la, moom mel ni tawfeexu Sëñ Muntaxa nag ci la feeñe. Waaw, nga indi ci ay cadre rek muy santaat ko njabootu maam Cheikh Ibra Fall. Ba tey du fàttaliku Sëñ Abdou Lahad daara kaayil bi amoon it njabootu Cheikh Ibra la ko santoon. Mu mel ni sëñ mag bi lu mu daan def la ci alxuraan, ci Cheikh Ibra la ko daan teg.
Loolu kéemtaan mënu ko weesu. Kanzul Kitaab, kin yaakaar ne moom dalul baax ca buñ dee wax ci lislaam baa ñuy jëflu ci lislaam, faw ñu tudd ko. Loolu moom la nit ñi war a bàyyi xel ba xam lu waral loolu, ndax jumaa jee fi gën te Cheikh Ibra Fall maamam lañ ko tuddee. Daaree kaamil ba ko sëñ Blaat di def, Cheikh Abdou Aziz Fall la ko tuddee. Kon bu sëñ Muntaxa ñëwaatee fii bëgg a liggéeyal sëñ Touba, tudd fi Kanzul Kitaab, joxaat ko surtout Cheikh Ibra Fall di doomi Cheikh Chérif Assane Fall, mooy xamal nit ñi ni leen Cheikh Ibra Fall ci boppam sëñ Touba bàyyiwu ko ginnaaw, fàttewu ko, njabootam gi fàttewul leen. Sëñ Muntaxa mi lem waxoon daal sëñ Cheikh Chérif Assane la ci ñëpp war a bàyyi xel. Baye Fall bu dëggal la wax, moo ma gënal sama jëmm. Xam loola nag, xam fi Cheikh la toll ci sëñ Tuubaa, moo waral mu fob daara ji di Kanzul Kitaab teg ko ci loxo Cheikh sëñ Amdi Khady Fall. Moom it mu ñëw fi, ñëwaale fi mboolem kër Cheikh Ibra Fall, fas yéene fee def loo xam ni ku fi ñëw dina xam ne sigil na Cheikh Ibra Fall. Yàlla na sotti ci ay loxoom, ndax buñ doon la ma la wax ci Masaalikul Jinaan la Moudou Mbaye Samb waxoon ni ba ñuy wax grande mosquée, bi Masalik ñëwee xam ne du grande mosquée, buñ ko soññoon wax dañuy wax ne daaray kaamil. Kon léegi bu fii noppee ak jàmm, ab kamoot lay doon ci biir Kanzul Kitaab, ndax sëñ Abdou Lahad loolu la bëggoon, loolu sëñ Tuubaa bëggoon. Sama tey dina gàcce la suma démb. Kanzul Kitaab du leen nag lu may fu ñuy denc alxuraan ak xam-xam ak hadiis ak xasiday Sëriñ Tuubaa yi.
Moo tax ñoo xam ne fii gën a yaatu. Sëñ dina ko def noo xam ni nit mësu koo gis ci àdduna. Yàlla na sotti te ñun ñëpp ñu fekk ko. Sa borom bàyyi ko fi ba mu jébbale caabi yi ba naalaat yeneen ba mu yegg. Sëñ Tuubaa nag waxoon na ni Cheikh Abdoulaye Mbacke ku liggéey Sëriñ Tuubaa murid yi la war a fay. Waaye ñu ngi ñaanal ñëpp ñu yàgg fi. Waaye sëñ Amdi Fall mi yàlla na ko sa borom bàyyi ba murid yi fay ko borom. Ci doole Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ Assane ñi ngi sant ñëpp di jégalu cay tuub baax a baax ci kàddu yi.